Mbokk yi, noo ngi ci aljumaa ji mujj ci weeru Shaabaan, weeru baraxlu. Nu war a yeesalaat yitte yi ci gàttandu weer wi gën ci weer yi, di weeru koor, ci fas yéene dundal ay bëccëgam ci di ko woor, dundal ay guddeem ci di ko taxawe. Niñ ciy tàmbalee nag, niñ ciy duggee, sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal, te mooy weer ba fanweer. Daa wax ne bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisee weer, buñ leen ko muuree ba gisu leen ko nag, ngeen mottali baraxlu fanweer. Loolu mooy qaayida bi, mooy règle bi: weer, gis weer ba mottali fanweer. Ñépp xam nag fii ci réewum Sénégal jullit ñi ni ñu bëggee weeru koor ak ni ñu ko mën a yittewoo ci di ko dundal ci lépp lu mu laaj. Danañu taqoog jàkka yi ba day fees dell, danañu taqoog nit ñu baax ñi ak jataay yu baax yi ak jataay xam-xam yi, danañu baril naafila yi ak dundale yi, joxe ñam yi, danañu bari lu ñu jéggul Yàlla ak di ko tuubal, danañu wan ginnaaw ci gàttal lépp loo xam ne dàqonte naag war may koor ak war may weer wi. Te loolu dëgg-dëgg ngëneel la ak tawfiq lu Yàlla jagleel, lu leen Yàlla jagleel. Waaye nag am na lenn ci jullit ñi ay mbir, ay phénomène yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir weer wi, yoo xam ne dàqonte na ak war may weeru koor, dàqonte na ak cër bi yellu weeru koor yelloo ñu war ko koo jox. Bokk na ci yooyu sos wala créer ay sketch, ay théâtre wala ay film yoo xam ne lañ ciy jublu mooy di reeloo nit ñi ak di leen soulager, te la ci ëpp di làmboo ay mbir yoo xam ne day gàkkal derub lislaam, day gàkkal derub koor, day ñaawal lislaam, day ñaawal farata ji di koor, te ay jullit ñoo koy def. Buñ ko ca jubluwut yi, loolu mooy feeñ ci kaw ne ñoom dañuy ñaawal lislaam ak a ñaawal derub koor, ndax da nga ci gis ca biir magum jëmm mu Yàlla togg koor, mu woor ba ci digg ba làqatu lekk baa mu naan, ji ko wan àdduna bépp, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy def ngir dañ koy def ci biir loolu. Li muy feeñ ci nit ñi mooy lu xoromu, lu reelu, waaye li muy feeñ ci kaw mooy gàkkal lislaam ak wane ne li Yàlla togg ay jaamam xëy na dañ ko attanut, ba tax force force lañ ci doxe. Te moo ne borom bi bi mu farataalee koor daf ne laallakum tattaquun ayyaaman maadudaat, ay fan yu néew la rek, weer la woo xam ne yomb naa muñ, yomb naa kii mu jàll. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yàlla du teg kenn lu mënul. Koo xamee ne am nga ngàntul woor, ni ki tawat wala sax nga ne ci tukki ndax coonay tukki, bàyyil nga dog ba yeneen fan bu weer gi jàllee nga woor nga fay. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla bëggalu leen lu jafe, lu yomb la leen bëggal. Kon bu ñu naree wan, bëggee wan nit ñi ne koor daa metti wala daa jafe, loola gàkkal lislaam la ak tuutal lu rëy ci lislaam. Dalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Daa bokk ci Yàlla digle ñu war koo màggal, te daa bokk ci ragal Yàlla, ragal Yàlla di ko màggal. Laa tajcalan ramadana shahra fukahatin yulhiika fihi min alqabixi funuunuhu, waalam bi annaka lan tanaala qabulahu xatta takuna tasuumuhu wa tasuunuhu. Koor du weeru caaxaan, du weeru fo, weeru jaamu Yàlla la, weeru jàng alquran la, weeru fàttaliku borom bi la, weeru tudd Yàlla la ak di ko sàbbal. Kon bu kenn jël ay caaxaan ba muy dox digganteem ak mu màng ak profité weer wi. Bokk na ci yiñ ciy def te jaarul yoon, lekk gu bari ak naan, rawatina ci jamonoy dog ak jamonoy xadd, mel ni kuy fayeeku li la rawoon ci bëccëg bi. Te loolu li ci nekk ci gàkk bari na lool, ndax dina la xañ tuyaaba yu bari, dina diisal say cër ba doo sawar a jaamu Yàlla, te lekk gu bari day wowal ab xol. Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax na ci téeram bu tudd Masalikul Jinaan Ne wala tukathiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxrama al ujur. Booy xadd baa ngay dogu, bul lekk lu baree baree bari, ndax boo ko defee yiwu baree bari dana la raw. Moo tax lu mat a moytu la. Daanaka dañuy soppi bëccëg bi mu nekk guddi, danañ ca lekke noo xam ne duñ ko lekke sax, dawuñ ko lekke sax lu jiitu koor, te loolu ëpp naa def. Weeru koor weeru muñ bànneex yi la ak tàmmal sa bopp ak taqashuf, dund gu xaw a ñagas. Dana tax sa bakkan di gën a dund, sa xol di gën a laab, nga mën a jànge, nga mën a defaroo ci école bii di koor. Bokk na ci yooyu jëfandikoo yi misele ak a fabbee, te ñu koy wax ñun dàq koor wala raytan. Yooyu léegi-léegi àgg sax nit ki àgg ci jëfandikoo yoo xam ne lu xaraam la, jublu ci ne nee ne day dàq koor. Loolu ëpp naa def, rawatina ci ab jullit, rawatina ci weer wu toll ni koor. Li ci ëpp ci weeru koor ci lañuy danañ ci fowe noo xam ne duñ ko fowe sax ci lu dul weeru koor, ci ay xeeti jeu yu baree bari yoo xam ne yi ci ëpp gën jaa néew ci ay atteem mooy lu ñu sib lay doon, lu ñu sib. Am na ci yoo xam ne sax day àgg ci xaraam te jullit ñi di ko jëf ci bëccëgu weeru koor, ni ki carte yeeg yi ni mel, te loolu ëpp naa def. Weeru koor du weeru loolu. Am na ñoo xam ne guddi bi dañuy fanaanee xoole, dem ci garam place yeeg jataay yu amul njariñ yi, fa la ñuy jeexal seenu guddi ci waxtaan yoo xam ne jëw ak waxante lu ñaaw du ca mën a ñàkk, duñ ca mën a mucc. Te loolu it dàqonte nag weeru koor. Dana jural ñu baree bari ñu faat jullik suba, ndax bu ñu tëddee jullik suba danañ ko faat. Dana jural ñu baree bari it ñu teel a xëdd, te daa bokk ci sunna yeexe xëdd. Xoole ba guddi gi sori nga daal ne xaaral ma xëdd tëdd, ba moytuwul boo yeewu jant bi dana ne fàng, te loolu xañ nga sa bopp yi bu baree bari ba noppi toggoo bàkkaar yu rëy rëy. Dana jural nit ki it mu yendoo nelaw bëccëg bi ak tàyyeel lool, rawatina sax ci joxe ab liggéeyam bi nga xam ne jotewut ak dara koor gi. Yooyu yu mat a moytu la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ku bàyyiwul ak waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ci koor, Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan. Koor du bàyyi lekk ak naan képp. Wax na ne it koor ab pakk la, daa war dox sa digganteeg lépp lu dul noona, lépp lu baaxul. Ku woor ci yéen, bu nit ñëwoon sax bëgg koo wax loolu amul njariñ, wala mu bëgg koo wax loolu, wax ko lu bon, mu daggal ko saaga, wala sax mu bëgg a jàppanteeg moom, na bañ moom ne ko man dama woor, ne ko dama woor. Kon lu mat a bàyyi xel la, ki woor da ngay moytu di fegu lépp lu lay yàqal, lu la mën a yàqal sa koor, lu la mën a yàqal jamonoy koor. Cheikhul Xadim wax na ci téereem bu tudd Tasawudu Shubbaan ne summa siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi matubir. Na ngeen bàyyi xel ne koor du lekk ak naan képp képp képp. Id rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Bari na ku woor ànd ak nit ñi, waaye kooram gi ab xiif képp la ci jële, xiif gi mu xiifoon, ñàkk ñàkk lekk rek la ci jële, jëlewu ca benn njariñ ak benn tuyaaba. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor dëgg mooy ni sa biir bi wooree lekk ak naan, sa cër yi ci des yépp wooree ko lépp lu dul noona, lépp luy caaxaan. Fal tumsiku an nazratin ila alxaram wal mashi wassamci lahu maa alkalaam wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Da ngeen di bàyyi lu xaraam, da ngeen di bàyyi xool lu xaraam, da ngeen di bàyyi dox jëm ci lu xaraam, da ngeen di bàyyi wax lu xaraam, da ngeen di bàyyi sax xalaat bu amul njariñ, xalaat yu suufe yu doye di, comme ni ngeen bàyyi lekk ak naan. Bu ko defee ngeen mën a góob, mën a jariñoo njariñul koor, mën a màng ay ngëneelam. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala taxrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.